Waaw, sama combat ak Ziza nag, waa Alburax bëgg nañ ko, Baye Ndiaye. Parce que déggante nañ téléphone, mu ne ma: "Njambaan, sa combat ak Ziza." Ma ne ko: "Pare naa." Mu ne ma: "Ziza nee na yow la bëgg." Ma ne ko: "Maa la gën a bëgg." Mu ne ma: "Déglu leen, da koy dugal ci Eumeu Sène, Tapha Tine." Ma ne ko: "Waa, baax na." Booba ba tey nag, Baye, maa ngi koy déglu. Bi ma ko waxee léegi am na 2 semaines. Booba ba tey maa ngi koy déglu. Baye, lu ma fay ma bëree.
Lu la fay nga bëre?
Lu ma fay ma bëre, bu ko neexee sax bu ma fay.
Laa yokk kese bu Lu waral loolu?
Non, laaju ma benn kase. Ziza foog ma jaamaarloo ak moom. Parce que li ma si nii la buuse nii dafa ma métti quoi, parce que buuse dama ne ko doxal nga dem jàpp gi daan ko.
Mais Boucher ak Ziza, est-ce que ñemante nañ?
Bañ a ñemente, bañ buuse moom moo déggul sama wax ndax dama ne ko doxal nga dem jàpp ko daan ko.
Mais Ziza lan la gis ci yow ba ne day bëre ak yow?
Moom xam Waaw, ñeme na ma, mais man maa ko gën a bëgg fuuf.
Ñeme na la de.
Barki Serigne Bamba, moom bu mu nekk foofu di laaj ay yenn prix yeeg yooyu noonu, man moom barki Serigne Fallou Mbacke ma yaakaar bu ma buñ neexee sax buñ ma fay.
Mais li fi nekkoon, est-ce que moo ngi fi xeex bi?
Kan man?
Waaw.
Non, lambu.
Am njaay joxal Jóob bi.
Am njaay joxal Jóob, xam nga lambu ndeysaan, mbër bu daanoo lu mu mën a wax nit ñi du ko gëm, mais lamb daa am ay ruq yu tàng yu ci nekk. Gars yi dañ lay dugal ci ruq yu tàng yi, mais bu nekkoon sumeeku leen yéen ñaar ngeen daje géej rek, koo ci jàpp du doy. Mais lamb daa am ay yeneen yu ci bokk, ay réalité yoo xamante ni maanaam daf cee bokk quoi nag, wax dëgg fa Yàlla.
Kon bu ma déggee sa wax, kon mystiquement léeg-léeg dañuy takk loxo mbër mi.
Non, yenn saa yi dañuy takk say loxo, gëlëmal la, téye say oom, téye say concu, dañ lay gën a safle nag, ndax yow tamit da maanaam da ngeen di gën a saflante rek. Mais lamb dafa am yoo xamante ni maanaam yow boo ko bàyyee sax, maanaam boo bàyyee sa bopp, boo def loolu da ngay xëy rek ABC.
Mais dañuy fay mbër mi di la fay.
Dañuy fay mbër mi di la fay, mais ni ngay gisee nii daa am ñu gën ñii dañuy safalante Waaw, kër yi ñoo bokkul nag.
Kër yi ñoo bokkul.
Kër yi nag maanaam da ngay dox ba yem ci rek. Mbër mu taxaw ci géew, mbër mu mës a taxaw ci géew, muy mbër mu mag, mës nañ la jàpp atteindre mystiquement. Mystiquement, waaw.
Mais sa bon combat moo gën a metti boo xamante ne jàpp nañ la mystiquement nga ñëw toog di jooy?
Non, sama combat bi passé kay, ku ko xool xam xool ni mu demee nga xamante ne man moom maanaam.
Yaag Alboury.
Waaw, maag Alboury bi ni mu demee nag, ku ko gis xam ne maanaam loolu ñaanu waajur dëgg moo ma dimbali rek, sama ñaanu yaay dëgg ma dimbali, mais dañ mën a dóor ma daanu. Parce que man maa ngi bëree ñëw ba ci siège bi ma toog nii, si benn siège bi bu la laa toog nii di nelaw. Ñu may sotti gàllaaji nii, ma toog de di nelaw. Di nelaw, di nelaw, di nelaw ba nga xam ne xam nga juróom ci la buuse noonu bëri. Man buuse moo jékki-jékki rek ñëw xët ma ne ma: "Yow looy nelaw?" Ma ne ko: "Man sama kër laa nekk de." Mu ne ma: "Yaa ngi esat."
Di nelaw ci stade.
Barki sëñ Fallou Mbacke mi ma yaakaar, sëñ Fallou rek laa yaakaar, toog nii di nelaw.
Loolu doy na waar de.
Waaw, mais nga xam nelaw, nelaw, nelaw. Mu ne ma: "Yow yaa war a bëre." Ma jóg, ñu tekki yenn laare yenn sengoor taxal ma ko. Boobu maanaam sama yenn kii nu mu doon def, mais yooyu yëpp ak lamb ñoo ànd quoi.
Mais bu ngay dugg ci diggu géew bi, gëmoon nga ni mbër mi dama koy daal?
Boobu dee naa bu yàgg.
Xàmme woo.
Non, boobu dama xam fu ma nekk.
Lu ñu booj ak lu ñu booj.
Barki Serigne Bamba Mbacke, mais nag Alboury champion la, ndaanaan la.
Mais coow li bëri woon na de.
Coow li bëri woon na lépp, def naa ci lépp lu ma mën, ngemb sama bopp nag, dugg ci àllu Guinée Bissau bi, ngemboo ay 3 millions, sama gars yi dugg Kaolack, ñii Touba, loo xamante ne man sama moyen bopp la. Maanaam combat boobu nit daf ma cee jàppalewul fukki dërëm. Man mosuma bëri sax ba nit jàppale ma. Man maa jaay samay nag, samay xar, dugg ci àll bi, xam nga, ngemb sama bopp, ngemb, ngemb, ngemb. Mais tamit Yàlla bu ne lee tey moom doo am, tey doo am.
Ndax yomb naa bëreel?
Alboury?
Waaw.
Non, champion la. Gars yi xamaguñ ko, du comédien de. Du comédien, champion la, ndaanaan la. Mbax sa baax waaye nag wàññiwul dara, mais champion la de.
Mais moom dafa mel ni dafa dëggal li mu doon wax, arrêt bu ñu dem aller retour ma daan la.
Waaw, mais ale bu ñu dem mu daan ma, loolu Yàlla moo ne bis boobu damay ñàkk rek, Yàlla kenn mënul xëccoog moom.
Mënoo si dara.
Waaw, mais moom ñëw na ba sama kër seet si ma ne ma champion nga, ndaanaan nga.
Alboury.
Waaw, muy nit ku baax.
Ndeysaan.
Waaw, muy nit ku baax.
Waaw, ñu gis ni coow li bëri na fi nga xamante ni mooy géejuwaay, si diggante Fils de Balla ak Balla Gaye. Fils de Balla moo génn def sortie dal ci kaw ki nga xamante ni mooy Balla Gaye, ndax dafa waroon tudd Balla teewul. Ndax nit ki dafa la war a teewal force, ndax Balla Gaye tamit dafa waroon ñëw wala warul woon ñëw? Ban gis-gis nga am ci li nga xamante ni mooy loolu?
En tout cas daal, côté boobu du ma ci sori. Fils de Balla ak Balla Gaye daal du ma ci sori, mais daal ñun mbëri ndaw yi, benn conseil la, nañ jéem a def li Balla Gaye def, nekk champion. Maanaam géejawaay dañ doon bëri seen biir. Alioune Seye ak Sakho Dior bëri nañ Iba Mar Diop. Sakho Dior ak Baye Ndiaye Malick bëri nañ. Dañ doon bëri suñu biir, bëri arène laa la wax de. Dañ doon bëri, mais loolu yëpp Sakho Dior, maanaam Balla Gaye moo ñëw dindi loolu yëpp, ñëw taxawal ne deretu géejawaay am.
Waaw, Pam Ndam ak Sakho Dior bëri nañ, mais Balla Gaye moo ñëw ne deretu Guédiawaye, ñun ñëpp ne leen ànd bokk ndey ak baay, dem xeex ak ñeneen ñi. Comprendre nga? Fils de Balla champion la, mais na xam ne tamit Balla Gaye magam la. Heure nag mënut a ñàkk. Fils de Balla, Balla Gaye rek la bëgg. Barki sëñ Fallou Mbacké. Balla Gaye tamit Fils de Balla rek la bëgg. Balla Gaye monument la. Gis nga monument Renaissance bu nekk fee waxam, ñu dañ kaa waroon taxaw, dañ kaa waroon taxawal ba dañ kaa waroon tabaxal Balla Gaye Guédiawaye.
Monument.
Waaw, Balla Gaye monument la, ndaanaan la, champion la, kenn waru ko xas. Barki c'est mérité na lu ne. Maanaam nag dëkk ci dëkk bi moo metti, da ngay def benn fët rek, xam nga ñu occasionné wala say fët. Mais Balla Gaye maanaam monument la. Gis nga Modou Lo, doo dégg mukk ay waa Parcelle di ko xas.
Loolu moom jaaxal. Gis nañ Balla Gaye ak jaloor yu mu def ci làmb. Lu ne def na ko ci làmb. À chaque fois yenn mbër yi dañuy dal, dañuy jug di ko dal. Ndax loolu lu war la en tant que doomu géej?
Non, àdduna ñaaree am. Nit da lay mere sa alal, mbala nit bëgg laa ñuuxu, mun laa ñuuxu mu mere la. Ñaara am. Nit da lay mës a ñaan benn weccat, maye ko ko, mu toog ci télé bi wax lu la nekk, mbala mu bëgg a ñëw nekk ak yow, munul nekk ak yow, mu nekk di yàq sa der. Mais Balla Gaye champion la, ndaanaan la, gor la, taalube Serigne Touba Mbacké, kenn mënu kaa yàq. Billahi wallahi wa taala, man Balla Gaye mënu ma fekke fu ñu koy yàq, parce que man dama kaa bëgg. Man Balla Gaye maa ko njëkk a supporté ci àdduna 2004 ba muy bëreeg Saa Kajoor sama mag, mu muy ñëw di bëreeg moom rond point Mor Faram. Mor Faram tëggoon ko, Yàlla na ko Yàlla xaaree àjjana. Laa ko gis bar ko ba tey. Moo tax du ma nangu ko koy tuutal, du ma nangu ko koy xas. Nit ñi nag dañ lay mere say weccat, may ma lii, mayu ma la ko, mu toog fee nangam nangam. Mais Balla Gaye monument la. Fils de Balla, xam nga lan mooy wax ji fu mu ne nii? Mu takku ba mu dëgër, jéem a xam nga jéem a ne man Balla Gaye li mu def nii dama ko war a def. Loolu rek mooy wax ji. Mais ñoom ñaar ñëpp a bëggante. Te xoolal léegi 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 ngeen gis seen vidéo, ñoom ñaar ñu ànd.
Dañuy ñaan Yàlla.
Waaw, te man loolu laay ñaan Yàlla. Man li nga may gisee nii, lu ñaaw bëgguma ko. Lu ñaaw bëgguma ko. Ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Tey ñaanuma ko Yàlla coow li lu muy bëri bëri bëri, ñoom ku ci amoon safaan da ngay demalante. Mën nañ bañ a demalante ci ay xew nii nag, yooyu du dara. Mais nañ xam ni Balla Gaye champion la, ndaanaan la, xam nga.
Te nit ci li ngay liggéey, ci loolu ngay juum.
Nit ci li ngay liggéey, ci loolu ngay juum. Sénégal nag mënoo fexe ñëpp kontaan ci yow, mënoo fexe ñëpp bëgg la. Chaque jour nit ñi dañuy ut benn faay pour xam nga di la ci galgal. Mais Balla Gaye maanaam monument la. Dañ ko war di xoolal Balla Gaye, dañ ko war di tatagal. Ku ñu andi roi des arènes, andi ñu roi des arènes.
Def lu ne.
Def lu ne. Bàyyi kooku, bàyyi maanaam kooku amuñu fayam. Kooku buñ ko xalab waa Guédiawaye, kooku waa Parcelles bëgg nañ ko, waa Pikine bëgg nañ ko, waa Médina bëgg nañ ko. Ñun waa Guédiawaye nañ ko téye suñu fukki loxo suñu juróom te bàyyi yenn waxee amul sens. Balla Gaye maanaam doomu gor la, doomu gor la. Xam nga nañ bàyyi yëpp. Ñoom ñaar dañoo bëggante. Ku jël sa bopp tuddee la Fils de Balla, mooy yow sama doom. Maanaam erreur nag mënul ñàkk. Erreur boobu nag nañ ko ko pardonné, nañ ko ko pardonné ba keneen ak keneen du ci mën a xaj di ci wax quoi. Man rek loolu laay ñaan, nañ jéem a def li fi Balla Gaye def, nañ jéem a def Balla Gaye li fi def, parce que Balla Gaye champion la, ndaanaan la.
À part combat Ziza, sa diggante ak Ziza, ndax pare nga pour dem bëre li nga xamante ne mooy MMA comme yeneen gars yi ñu koy defee?
Non, man fu mu ne nii ndaw laa, xale bu ndaw laa. MMA sax laa gën a bëgg fu mu nekk nii.
Instant yi nii?
Waaw, MMA laa gën a bëgg nag, ci réew mu mag ma laa ko bëggee. Xam nga bëggee moo ko Sénégal, réew mu mag ma.
Am na xaalis, waaye balaa ngay jot xaalis ba di nga wax lu leer.
Non, ndaw dafa war di sonn, ndaw dafa war di sonn. Man loolu laa gëm. Ndaw warta ñaan, warta leb, warta bëgg lu yomb. Ndaw dafa war di sonn. Ndaw sonn rek a ko jig.
Mais ñu tëj la si giri ngay dóorante.
Non, góor góor may góor. Xanaa xamoon lamb ji sax noonu lañ ko waroon def, interdit galaaj, interdit galaaj, parce que galaaj daal fa la ñu xamee, fa la galaaj daal gars yi dañ lay téye, liggéey laa liggéey ba sa óomeeg sa ndigg yeeg. Maanaam ba nga ne lamb ji dañoo doon wax léegi, xam la ku nekk na sol kilo ñëw.
Di nga mën mbër sax mu daan la.
Waaye yow di nga, waaye da ngay mën mbër téeméeri fois mu jàpp la daan la, nga naan mat nii.
Ndeysaan.
Waaw.
Am na solo, ñoo ngi lay kontaane bu baax a baax si sa disponibilité.
Waaw, di la sant, di la gërëm, di sant xës, ñu ngi lay sant baax ku baax ah. Di sant champion Safara, nen na ko gars yi jël.
Ndeysaan, Safara.
Saf def na ay maanaam performance am, noonu la ngay waxee ah.
Waaw, Fourière moo koy.
Waaw, non, Saf du bëre Fourière. Fourière ba muy bëre boobu Safara ngi dem di jàng ji école 22.
Espoir la de Fourière.
Waaw, so Fourière maa ngi koy fàttaliku bi muy bëre seen super jamono ñëw di laaj Pambaay boobu Safara xaajugul sax ay simba ki bëre na dem. Di gërëm yan bu diis, di gërëm sama gaay yi, di gërëm Gànna, Gànna doomu dëkk bi, di gërëm Géejawaay gi yëpp, di ñaan jàmm am fii. Ne Fils de Balla, Balla Gaye sa mag la, Balla Gaye Fils de Balla sa rax la. Yàlla na fi jàmm sax. Ñu jàmm rek moo fi xaj, jàmm ci la lépp xaj. Waaw, jàmm ci la lépp xaj. Yàlla na fi sunu borom def jàmm, mbër yëpp am jàmm, Géejawaay gi yëpp am jàmm, ASC bi am jàmm. Di gërëm samay nit ah, di gërëm ñoom Abdourahmane Cissé, sama waajooju dama koy gërëm, di gërëm Samba Gueye, di gërëm Lamine Binu sama ndaamali, di gërëm Ali Cissé. Xam nga Di gërëm géejawaay gi ñëpp, Massa Ndiarème, di gërëm sama soxna. Di gërëm sama soxna aw buur këram, maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax. Di tudd mu rëy mi. Waaw, borom xew mu rëy bi, Séri Khadija, ñu ngi koy sant bu baax. Waaw, di ko wax nag reprendre entraînement yi te bàyyi wax ji nga xamante ne li ci des daal mooy liggéey.
Àdduna amul solo.
Àdduna amul solo. Di sant Bousse Ketchup. Waaw, di sant ñëpp daal, maa ngi leen sant di leen gërëm bu baax a baax a baax a baax, waaw.
Am na solo, moo ngi noonu seen émission, xaar leen ko ci beneen numéro ak beneen ndaanaan. Jaa ngeen.